Édito bi, message bi nga xam ne moom la daal di ñëw pour peut-être askan wi mën a comprendre dëgg-dëgg lanceur d'alerte ba ko le président di wax, ñu mën a xam lan la. Est-ce que aussi jotul, comme ni ñu koy waxee rek, wala ni ko Hadj Mansour daal di waxee, ñu fexe à ce que askan wi mën a comprendre dëgg-dëgg lan mooy lanceur d'alerte?
Waaw Khalifa, xëy na président bu ko junjee ci jamono bi nga xam ne junj na ko, édito bi dafa ñëwaat ci waxtoom. Te moo di ni ñi nga xam ne dañ daan dénoncer di wax, te liñ daan wax ñu am ci preuve, am ci xam-xam, di ci junj tuuti di bàyyi ñi ko seqal xam ne ñii kat am nañ information yu doy ci li ñuy wax, ñu leen daan fitnaal ak di leen jafe indil ay jafe-jafe, soit que ngay journaliste wala nga doonoon benn fonctionnaire wala nga doon benn homme politique boo xam ne yow am nga benn connaissance ci benn mbir bi nga xam ne yaa ngi koy dénoncer, nga ci daan dund jafe-jafe. Ñooñu xëy na mën nañoo jàppee ni lanceur d'alerte yi bu président di wax ñi nga xam ne ñooñu la, mais pas tey koo xam ne da ngaa bokk ci parti politique, am appartenance politique, di militer ci parti politique. Dëgg la, mën ngay dénoncer parce que da ngay opposer, mën ngay dénoncer ak di jéebaane, mais est-ce que la ngay jéebaane lépp yow am nga ci information, ay certitudes yu leer yoo xam ne tey ku la ci woowoon ni la indil preuve, joxe ay indice, doon suñu indicateur boo xam ne di ñu ci mën a teg ci code, est-ce que di nga ci indi ay preuve? Xëy na loolu bu dee simple militant wala koo xam ne da nga bëgg yow défendre sa benn leader, xëy na mën nga ko défendre di dénoncer ak di wax, mais bokkul ak ñi nga xam ne tey li ñuy wax dañ ci am information, am ci ay preuves yoo xamante ni nii la ñuy wax sax la ñu denc moo ko ëpp, dañuy junj rek. Ñooñu nag xëy na bu ñuy wax lanceur d'alerte, ñooñu ñoo tax ñuy wax, parce que li ñuy wax xam nañ ko, maîtriser nañ ko, am nañ ci connaissance. Bokkul nag Khalifa, tey li édito bi wax dafa am solo, te moo di ni tey jii ñi nga xam ne dañoo xeex, góorgóorlu ba gunge régime bi fi nekkoon pour ñu jëlee leen fi, indi fi régime bi, gunge leen ci xeex bi, bokk ci xeex bi. Damay jàpp ni da nga leen war a gungee xel. Muy li ñuy wax camion wu ngaaka benn nante moo koy dawal. Muy boo xeexee ba egg ci pouvoir bi, ba fal ki ngay fal, bëgg mu liggéeyal la li nga xam ne moom nga doon xeex ci régime bi fi nekkoon te defaluñ la ko, da nga koy accompagner xel, mais doo ci jiital xët-xët ak xol ak émotion. Boobaa nag mën na la dugal ci ay guute yoo xam ne da nga koy def te alors que yow jàppale woo yow ki nga fal, mais da nga koy tegal ay ndëgg sërëx yoo xam ni ay gàllankoor. Seen ennemi yi nga xam ne ñoom lañ fi jëlee mën nañuy porox ndoll ci genre yu mel noonu, di ko exploiter pour mën di leen écraser. Loolu nag Khalifa mooy édito bi. Il fallait que buñ ne lanceur d'alerte ñi ciy demee tey ak xel, bañ ci def ay nit victime yoo xam ne ni xëy na la nga leen di jéebaane yow amoo ci xam-xam, amoo ci information, te la ngay wax du dëgg wala wóoru la. Loolu taxu ñu naan lanceur d'alerte. Nit ki dafa mel ni yow journaliste bi rek, balaa ngay joxe information da ngay dem sur le terrain collecté ji. Boo collecté ba pare nga ñëw traité. Soo traité ba pare, li ngay traité di nga xool ban angle nga war a traité ba doo blessé kenn, parce que am nga cible. Loolu nag mami moo tax nit ki boo waroo tëb tëb rek wax daal.
Voilà, mu ngi doon Hadj Mansour, comme ni nga ko waxee, est-ce que nekkul dañuy askan dañuy jaawale peut-être lanceur d'alerte, ndax xam nañu dëgg-dëgg moom mooy lan, bu fekkee peut-être.